Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Commune bu Touba delloowaat nañ buum ca boy boy ga. Waaw, dajewaat nanu xayma koppar yi nga xam ne moom la ñu fas yéene liggéeye ci at mi. Ñu xayma budget atum 2023 ci 5 milliards 920 millions 355 mille 150 francs. Boo ko méngaleeg budget daaw ba, yokk nañ ci 900 millions. Askan wiy laaj ndax da ngeen leen a faalewul am da ngeen leen joxul cër? Lu tax ngeen leen di nosal budget boo xam ne ci ñoom ngeen yaakaar a jëlee lenn li liggéey yéen ngeen di def, ñoom ngeen koy defal? Lu tax saa bu ngeen dajee ngir waxtaan ak weccoo xalaat leeral, am ñu taxaw temm jël mairie bi ak maire bi en otage, salfaañe yëf yi, jaxase ko, ne jarul ñu ci waxtaan, nañ ko wote te dem? Mbokk yi, lu xew? Ndax da ngeen a joxul cër ñi leen tànn? Ndax da ngeen a joxul cër dëkk bii? Lu xew mbokk yi? Barki démb ci orientation budgétaire bi, ñu tëj bunt yi, génn presse bi, mel ne askan wi waruñoo xam li tax. Te orientation budgétaire da ngeen a war a jokkook askan wi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ba xam seeni yitte ak yitte yi dëkk bi fu mu féetee, ngeen nos budget bi. Loolu da ngeen ko warut a leeral. Askan wi da cee war ta xam dara? Ñi leen tànn dañ cee warul xam dara? Lu xew mbokk yi? 100 ngeen, ñu am 17 yoo xam ne dañ leen jël def leen ay adjoint au maire. Am na ci ñoo xam ne du ñu teg seen tànk ci mairie bi, nawoon fa woon, di jël seeni indemnité, di jël seeni bon essence ak seeni bon gasoil. Bu ñuy daje du ñu ñëw. Ñenn ñi di joxe procuration yoo xam ne du baax. Ndax lii jox yitte ñi leen tànn la? Xanaa du barki démb lañ doon wax fii ne dëkk bi dafay spécial, ñi fi nekk sëriñ bi leen tànn? Ndax jox sëriñ bi yitte bokk na ci war a daje ngir waxtaane dëkk bi, weccee xalaat? Conseil yi nga xam ne dañ leen a woo 10 heures ñu ñëw, ñuy xaar ba midi doog a tàmbali liggéey bi, gaaral askan wi budget bi. Am ñu taxaw di groupe bu ndaw, naka jekk mairie bi la leen fa bàyyi seen bopp, waaye du dëkk bi, jël en otage maire bi, jël en otage mairie bi, faale wuñ borom xam-xam yi nekk ci conseil municipal bi, xam ci liggéey bi lu wér, am yéene ak i xalaat. Ñu ne leen du ngeen ko fi waxee, ndax lan? Amuñu jot, nit ñaa ngay dem, nañu voté budget bi rek te dem añi. Ndaje moo xam ne boo ko defee ren balaa nga ko def ci déwén, woote 10 heures tàmbali midi, 14 heures nga ne da ngay añi. Xanaa xamuloo ne code des collectivités locales nee na ndaje mi war naa durer 30 jours, waxtaane budget bi ak wote ko. Yéen ngeen bugg ko def ci 2 waxtu. Ndax mérité ngeen place boobu ñu leen jox? Buñ leen tàggatoon balaa ngeen di toog ci mairie bi, wala ngeen déglu borom xam-xam yi nekk ci seen biir, di ngeen ne nañ wote budget bi te kenn du ci waxtaan. Loolu xel mën na koo nangu. Mel ne dafa am lu ñuy nëbb. Ak li réalisation yi di néew yépp ci commune bu Touba, dañuy dese ay koppar ca trésor. Mbokk yi, ba ñu xaymaa seeni réalisation, 100 boo jël weesu 25, te dese nañ ay koppar ca trésor. Koppar yooyu des, moom la ñu xayma ak li ñu jàpp ne moom lañ mën a am ci dëkk bi, moom la ñu boole ba muy 5 milliards ak 900 millions ak lu topp. Loolu mat a leeral, askan wi xam li leen di xaar. Ngeen ne kenn du fi waxee. Lu xew mbokk yi? Nañu tàggat conseil yi, nañ jox cër askan wi, nañ jox cër dëkk bi. Lu xew mbokk yi? Ku wax lii it wax la ca des. Bàq ya nañ ci baxel. Waaw, du ñu bàyyi xel ñi ñëwagul. Atum 2020 ñu ne denc nañ fi 12 272 personnes. Waaw, 2020 suul nañ bàq ya 10,000 nit ak ñaar ak 272. Dañ ne woon bu fi kenn tabax. Lu tax respecté wuñ ndigal liñ joxe woon bàq ya mbokk yi? Bu dee 2020 suul nañ fa 10,000 nit ak ñaar ak lu topp, 2021 ñaata la? 2022 ñaata la? Li mat a taxaw, li mat a jël ay matukaay. Waaw, nan la ñuy def ñi nga xam ne ñëwaguñ? Lu xew mbokk yi? Damay laaj rek. Mat naa ba xel de. Ëllëg am na, gannaaw ëllëg am na. Àddina dafa gudd tànk de, te am na ñeneen ñu war a ñëw. Nañ leen ba xel mbokk yi. Lu xew?
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.